Latif maanaam damay am jaaxle tuuti ci nit ki bu fekkee ni xam na Latif. Nan la nit mën a xamee turu Yàlla woowu ñu naan Latif di am problème? Wala nan la nit ki war a mën a xamee turu Yàlla woowu di Latif di am jafe-jafe wér? Ndax Yàlla moom mooy tege mooy tege mooy tege mooy tege feebar. Waaye feebar bu mu teg jaamam rek am na lu koy saafara.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di seetaan Dimension islamique spirituelle. Ñu lay ñaan fekkee ku bees ni seen bi nga bës ci bouton s'abonner bi, bës cloche de notification yi pour vidéo bu ñu partagé nga mën koo am. Ñu lay ñaan tamit bu fàttee abonné wu, partagé ko te di bës j'aime bi pour yokk ñu doole. Tey nag suñu waxtaan bi ñu ngi koy indi ci Latif, ci turu Yàlla boobu di Latif. Lan mooy njëriñam ci dundu nit?
Waxtaan woo xam ni dañoo bëgg mu nekk waxtaan woo xamante ni nii wuy jariñ doomu aadama yi lañ. Ndax njariñ loolu moom la jaam yëpp war a jariñoo. Loolu moom moo tax ñu ñëw fii ci émission bi ngir bëgg a waxtaane loolu.
Xam nga dañu la dégg ci waxtaan yu bëree bëri nga tudd ci ay turu Yàlla yoo xam ne yi ñu bëree bëri mën nañ koy romb nii te duñ xam exactement lan mooy fikra bi Yàlla def ci biir. Lu mel ne Latif masalan.
Waaw, Latif maanaam damay am jaaxle tuuti ci nit ki bu fekkee ni xam na Latif. Nan la nit mën a xamee turu Yàlla woowu ñu naan Latif di am problème? Wala nan la nit ki war a mën a xamee turu Yàlla woowu di Latif di am jafe-jafe wér? Ndax Yàlla moom mooy tege mooy tege mooy tege mooy tege feebar. Waaye feebar bu mu teg jaamam rek am na lu koy saafara. Waaye Latif nag dafa bokk ci li nga xamante ne nii dafa mën a saafara lu baree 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 bari, ba pare ëmb lu baree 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 bari.
Ah bon?
Waaw.
Parce que ñu bari danaan Latif moom ak ñeewante rek la.
Waaw, ñeewante, waaye nag koo ñeewul, maanaam ñeewante dafa am solo, ndax yaay sax ci ñeewante lay nampale doomam, ci la koy yare, ci lay def li mu bëgg a def yëpp ci moom. Kon nag turu Yàlla yi maanaam bu weesoo ismu zaat comme ni nga ko waxee, maanaam Yàlla dafa am 3000 tur. Junni bu jox anbiya yi, junni bi mu jox ko malaayika yi, indi 300 ci Tawraat, 300 ci injil, 300 ci zabur, 99 yi mu indi ko ci Alxuraan, waaye nag jël benn bi nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi téye ko. Léegi nag Latif nag daa bokk ci yi nga xamante ni ci melow Yàlla yi la bokk. Kon nag bari na ay njariñ yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek war nga ko mën a jël, ak boo ci mën a jël rek nga di ko jariñoo. Fi ne Latif boo ko xoolee adadam 129 la. Léegi nag ki nga xamante ne ni heure bu jullee di def 129 yaa Latif, di ko sikkar, di ko sikkar 129 saa su nekk mu di ko def, dana defar àddunaam, defar àllaaxiram, moom Latif.
Ci kalimatu Latif boobu.
Moom yaa Latif, chaque heure bu jullee rek 129 yaa Latif, yaa Latif, yaa Latif. Lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg bu ko dee def sunu borom dana ko may. Bu dee nag koo xamante ne nii ab sëriñ la mu am jot, maanaam mën nay def Latif yaa Latif 129, waaye nag baxiyatu awxaat li des ci waxtu yi mu continuer di def yaa Latif yaa Latif bañ ko wutal lim. Moom it sunu borom dana ko dimbali, dina ko booleeg ñuy faj aajoom, ba pare dana mën a faj aajo yi jaam ñi, moom Latif. Fi ne xoolal Latif fi ko Yàlla nëbb. Sëñ Maodo, fi ne boo xoolee Rahim, turu Yàlla boobu ñu naan Rahim, boo ko calculer valeur numérique am mu ngi lay jox 258. 258 mooy Latif 129 multiplié par 2, boo ko xoolee mooy 258. Kon Latif yërmande.
Mu mel dafa nekk ñaar Rahim.
Waaw, ñaari Rahim, ñaari Latif mooy benn Rahim. 129 multiplié par 2 mu jàpp Rahim. Kon nag kon lépp Latif képp koo xamante ni yaa ngi koy
liggéey. Deux Latif égal Rahim.
Égal Rahim. Léegi nag noonu la Latif di Latif, maanaam noonu la baree ay lim.
Ay kéemaan.
Ay lim ak ay kéemaan yoo xam ne képp ku ci jàpp rek sunu borom dana la dim trop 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 trop. Moo tax nag Latif nag doon loo xamante ni nit ku nekk, Alaaji Maodo, war nga ci gën a góorgóorlu di ci jaamu Yàlla noo ko bëggee. Maanaam Latif Waaw, ñu bari nag ñu bari dañuy wax ni Latif boo ko dee téye da lay fay ak da lay nangam, da lay nangam.
ak fànn boo ko mën a song.
Dañoo xamul turu Yàlla rek. Turu Yàlla bu mu mën a doon, amul benn turu Yàlla buy lore. Xañ na kay lay lore yi ci sa jëmm la ne, waaye turu Yàlla moom du lore.
Ala kulli haal.
Ala.
Waxtaanu Latif nag ñu jëlee ko ci soldaaru Serigne Touba bëgg Bàmba, muy wax ci njëriñu Latif. Kon boog ñu xam ne Latif turu Yàlla la boo xam ne bépp aajo boo am boo ko dee zikkar sak boo jullee ba pare def ci 129, Yàlla dina la fajal say aajo.
Te tawat boo am tamit dina ko saafara, ndaxte kat Yàlla moom natt bu mu teg jaamam bind na lu koy saafara. Te Latif yaa Latif dafa bokk ci liy saafara jàngoro yi. Moo tax képp ku ne war nga di jaam ci Latif, di ci jaamoo Yàlla, ndax muy faj say aajo. Bul fàttee abonné wu ba ci cloche de notification yi pour vidéo yi ñu dugalati nga mën koo am.